Laaj ma ba laaj sama tur ak santam, ma ne noonu la ma nan la amee droit ma laaj ko turam, mu wax ma turam, wax ma li mu doon, bu dee colonel la, bu dee sergent la, bu dee accident la, mu wax ma ne moom mooy accident nangam. Mais loolu ma ko laaj, mais joxuma ko. Lii nag fu mu mun a xaw mooy Sénégal. Waaw, président nag dafa am ay loo xam ne lu bëri yoo xam ne du ko yëg. Lu mu dul yëg mooy day jox ay directives, ay nit nekk ci suuf di def leneen loo xamante ne contre le président def. Ñun nag président la ñuy waxal. Yow président, yow ma ñuy jox 20 hectares yi ba ñu defar lii nii tey, say ndaw di ay ndaw yoo xamante ne waa DSCOS ñoo fi ñëw tey, à notre grande surprise, quatre personnes indi seen oto ñëw dugg fii nii, sempi suñu jumaa bi xamante ne teg nañ ko di waaj a tàmbali liggéey bi ba pare nag dajji suñu yenn borne yi ba pare nag sans benn këyit. Lii Sénégal rek la mën a xam, maanaam nga jëf mbir te waxoo, doo si wax dara, parce que lu tax? Parce que tenue bi moo ñu séparé ak moom. Mais tey jii buñ kii tey bu te kii tey jii bu si moon tenue bi nekkoon un simple citoyen, kon man sañu ko def.
Mercredi amul luñ ciy xool, mercredi amul luñ ciy xool, amul luñ ciy xool mercredi.
Li tax mu sañ koo def rek mooy.
Voilà.
Mooy te sol na tenue. Ñun nag par respect ci tenue bi, duñ ko appliqué de, mais dañuy wax ak moom. Mais nag fii nii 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 nii, non, du ñii ñoom ñooy tax ñu jóge fii nii.
Barke Rasulullaay, billaay wallaay taala, waxal ca kaw.
Ñun fii la ñuy dëkk ñun.
Waaw, duñ fi jóge de.
Fii nii.
Bala ñu koo xam nag mercredi, rendez-vous mercredi.
Fii la ñuy fii.
Mercredi, rendez-vous mercredi.
Ñuy suul par benn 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 benn.
Waaw.
Mais suñu kër yi fii nii lañ implanté wu. Loolu nag laa bëgg wax Sénégal yëpp xam ko. Ñu naan Sénégal bi lañ nekk nii. Mooy Sénégal boo xam ne homme de loi de moom nee na day ñëw def lu ko neex ba pare dem te dara du ko ci fekk.
5000 francs du tax may dox ci beeñ, 10 000 francs du tax may dox ci beeñ di lor ay doomu aadama, du 5000, du 10 000.
Maanaam mooy day ñëw jëf-jëfam saa mu laaj kenn xalaatam, parce que ñëw nañ dugg si fii lu kii sax. Yow ñun bu ñu yegsee laaj na ma ndax fii nga bokk, ma ne ko fii laa bokk, fii laa am mi ma kan moo la jaay. Loolu rek, question boobu rek, man question boobu rek ba jaaxal na ma, parce que yow noo mën a nekkee homme na yow yaa yor wàllu habitation, président attribué ñu lii, sa colonel Pape Sabori ñëw fii implanté lii ak service compétent yëpp, sa colonel ne terrassé moom mel terrain football, yow nga ñëw naan kan moo la jaay fii nii. Mais loolu noonu, xoolal ma question boobu noonu, ndax loolu question la? Ndax loolu question la?
Question de.
Ana Ba mu ñuy liggéeyal, mi xamante ne c'est un milliardaire, moom la ñuy moom la ñu bëri di liggéeyal. Mais ñu ni décret présidentiel la.
5000 moo leen fi bàyyi, 10 000.
Président, décret présidentiel moo ñu fi jox.
Waaw.
Pape Sabori moo ñu jox bu ñu terrassé ko.
Dëgg la.
Service compétent impôt domaine ñoo ñëw implanté ñu ko.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Un monsieur Badji dem nañ ba foofu fekk suñu dossier foofu noonu. À la nuraay ah impôt domaine.
Waaw.
Dem nañ si monsieur Badji, mu wan ñu suñu këyit.
Dëgg la.
Kon à notre grande surprise, ñu ñëw fi quatre personnes ñëw fi indi fi lii nii, maanaam naan amuñu dara lu ñu wax. Lii nag dama bëgg nag mu jàll ci réseaux sociaux yi, jaar fu ne, dugg fu ne, nga xam ne lii mooy Sénégal. Lii mooy Sénégal.
Dëgg la.
Lii la doomu aadama yi di doxee, lii mooy Sénégal.
Dëgg la.
Pour ma xam loolu.
Dëgg la.
Waaw, fi ma mën. Yaa ngi dégg, lii mooy Sénégal.
Waaw.
Sénégal mooy Sénégal jaay doole. Sénégal bi moom mooy Sénégal, maanaam boo mënee sa nit won ko ko. Mais mën bi won bi xam mooy lan?
Dëgg la.
Mooy tëni nga sol. Waaye boo simee ko woon léegi léegi nii, mënu ko ko won.
Dëgg la.
Ndax amoo sañ-sañ, amoo kattan bi.
Non Waay, da ko dafa am sañ-sañ bi.
Amoo sañ, amoo kattan.
Waay.
Li la ko mooy tëni bi nga sol.
Waaw.
Man nag ma xamal la dara, du ay pusale, du ay pus, waaw.
Seydou, trois rek laa soxla parce que.